Sëriñ Mbay Peex, sëñ Mbay, mel ni tey ñëw nga fekk si jataay bi nga xam ne jataay alxuraan la, jataay xasida la, waaye jataay jokk ak bokk la. Ana lan nga ci indi?
Waaw, li ma ci indi mooy ñaanal Cheikh Amadou Muntaxa mu yàgg te wér. Xasida yi ak lépp, waaye xoolal ñi mu bokkal Sëriñ Touba, nga xool rakkam yu baax yëpp a ngi toog, nga xool taalibe yi nga xam ne gëmuñu lu muy Sëriñ Touba, te xasida yi day dundal nit. Cheikh Amadou Muntaxa dafa bëgg a dundal ruu yi, waaye dajale bokk gi, ndax tey ñu bari gëjoon nañoo gisante, waaye ci salle bi la ñuy gisante. Mën naa laa wax ni tam tey salle bi xat na, waaye salle bi mooy addina. Tey ku yaakaar sëñ Bamba, njàng mi amul waxtu woo ko dul seetaan. Ñi jëlale naa ñi nekk ci biir réew mi, mais ñi nekk ci bitim réew tey ñi ngi ci biir salle bi, ñi ngi xool bokk yi. Léeg-léeg nga jàkkaarloog sa sëriñ, léeg-léeg nga jàkkaarloog sa mbokk. Loolu kenn defu ko dul Cheikh Amadou Muntaxa. Nu ñaanal ko nag, Yàlla ko fi Yàlla bàyyi, ñaanal ko Yàlla bàyyi ko fi mu wuuf njaboot gi, kenn bañ a jooy. Xanaa di ko siyaare rek ki nga xam ni kii tey moo taxali ko ak moom, muy sëñ Mbàkke Daba Sarr, di doomi sëñ Abdourahmane, di doomi sëñ Abdourahmane, di sëñ Abdourahmane, di doomi maam Thierno, fii ci Daaru Marnaan 6 weer, bés bu ne Thierno li xam sëñ Bamba jiite Daaru Marnaan gi rek la am. Kon
Xam ne sëriñ bi da koo tënk ci ay weeru koor rek la ko tënk. Loolu daf cee santoon waa kuréel bi ñu am ci ay xasida yoonu jukki di ko jàng, waaye itam mu waxoon ne ñi nga xam ne dañuy durus dañ koy durus. Loolu nag bi nu tàmbalee ba nëgë nii, li nu jàngagum ci ay kaamil alxuraan toll na ci 50 kaamil ak 5. Li nga xam ne moom lañ jàng ci ay diiwaan itam toll na ci 40 kaamil ak ñeent, 40 diiwaan ak ñeent. Noonu nag lañ ko fas.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى.